Yow mi yor sa sànce, bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay chaise anglaise yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ayca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano ak yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Di leen jaajëfal, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Tey nag ma seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb de wane li nga xamante ne mooy fulla ak fayda di ko jëmbat, muy Anaconda. Waaye mu amoon combat bu spécial ci diggante mag ki nga xamante ne mooy Boy Sey 2, Modou Baye Fall moo fi jaar. Mu amoon nekk combat bu spécial, combat bu neex. Waaye combat boobu nag dañ cee dégg li nga xamante ne mooy rumeur, dégg ci li nga xamante ne mooy médical. Moo tax ñu ñëw fii fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Anaconda, laaj ko li nga xamante ne mooy information bi, bu mu ko jotee nan la ko dundee ak yooyu noonu. Waaye damay bàyyi ki nga xamante ne mooy Sarr mu wax ñu lu bëree bëri ci li nga xamante ne mooy médical. Sarr, maa ngi lay ziar.
Waaye delloo ziar ku baax. Naka mu baax, yaa ngi am jàmm? Sant nañ baax a baax kay. Alhamdulilah.
Nga jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Bilaay, waaw.
Ngeen amoon combat bu spécial seen diggante ki nga xamante ne mooy Boy Sey 2. Modou Baye Fall moo woote le 28. Mais finalement dégg nañ ci li nga xamante ne mooy médical. Nan ngeen dégg li nga xamante ne mooy information beeg yooyu?
Waaw, ñu déggee ko ci anam bu ñu metti nag. Waaw, médical bi ñu déggee ko anam bu ñu metti, mais comme que ay jaam lañu rek, dañuy nangu li ñu suñu borom teg, xam ni amaana fànkal na ko leneen lii ñëw ci kanam mooy dàq, ndax xale la, demagul fenn. Mais xam nga rek dafa neexul nga nekk ci combat, jëb leen combat wu 4 mois bañ ko jëlee ak léegi. 4 mois yi 10 jours moo ci manqué pour mat 4 mois bañ jëlee combat beeg léegi. Ay mbër bëri fi ñaari yoon suñu kaw. Ñu nekk espoir parcelle yaakaar ñu. Ñu war a dem. Ñu nekk ci 4 mois boo xam te ne préparation bu metti, bu intense nag. Barki sëñ Touba Mbacke, dërëmu kenn dugg ci. Ñu koy jaayante di dugg di làqarti, def ci combat bi ay millions. Barke Cheikhul Khadim. Def ci combat bi nii ay millions. Dërëmu kenn dugg ci, ñu koy jaayante di ko ñàkkante, neexul. Nga ñëw à 5 jours du combat, ñu lay woo di la wax naan la sa adversaire dafa dugal médical. Te avant médical bi, adversaire bi bërëb bi nga xamante ni foofu la xamante ni fa la dëkk. Woo nañ ñu ñun ay li ma lay wax ni war na mot ay un mois ci ginnaaw ni mbër bi du bëre combat bi.
Mooy waa Kër Massar.
Waa Kër Massar yi. Ñu jot ci ay rumeurs yooyu noonu yëpp, mais xam nga loolu yëpp yow doo ci mën a bàyyi xel, parce que à un mois du combat yaa ngi sa préparation, yaa ngi say dernier réglage. Am na yoo xamante ni mënuñ ci bàyyi xel. Mais affaire bi nu mu ñu dikkee lépp metti na daal, comme ni ñu koy mënee, parce que dimanche ñëw na. Man du ma la fen. Sa waay dama génnoon. Ma ñëw, moom mu woo ma ci guddi gi. Ni ma li may dégg, ma ne ko lan ngay dégg? Ma ah, am na kenn ku ma woo sax. Nee na comme Boy Sey fi mu nekkoon la dégg ni Boy Sey day dugal médical. Yaa ngi dégg? Ma ne ko ah, mais loolu moom nañ ci bañ a sukkandiku rek, toog xaar suñu ménager mu wax ñu ba pare. Bu suñu ménager bu ñu waxee ba pare, après ñun luñ ci war a wax rek ñu doog ko cee wax. Ma ne ko waa, mu ne ma waa baax na. Loolu dimanche la. Ñu xëy lundi, promoteur bi ci boppam déggante nañ ci, waxtaan nañ ci lu yaatu. Man ak moom mu woo ma Ni ma ah, comme que ni nga ko déggee de, man tamit noonu laa ko déggee. Sa waay maak moom déggante nañ ci ay kàddu, wax nañu ay waxan man ak moom. Mais man damay jaakaar ni gor gu nekk gor nga war a doon. Boo gisee xale bu ndaw, xamoo nu mu def ba am xaalisam. Xamoo daf ko def prêt banque, xamoo da ko àbb, ah, xamoo nu nga ko jaayantee ba ñëw débloqué journée bu mel ni comme journée Anaconda bii nii, ñëpp di ko la waaj. Ak lu làmb foo tourné ñu koy waaj. Ñëpp naan combat bi, combat bi, combat bi. Mu def ci promotion bu ci war nag. Financé ci xaalisam, def promotion bu ci war. Yow mbër mi nga taxaw ci rajo yeeg réseaux sociaux yeeg yëpp nga ni yow kii tapet la. Kii tapet la. Wax ko lu nekk, loo xalaat rek yow wax nga ko. Boo ko jàppee nii nga koy def nii ak nii ak naa. Man de gëm naa ni man ba làmb ji tàmbalee ba tey nee nañ moom mooy favori. Mais man damaa gëm ni man su ma nekkee ci benn affaire mooy bëree kii nekk favori am du ma mus a daw.
Mais da nga jàpp ni Boy Seye 2 dafa daw combat blessé wu?
Non, Boy Seye 2 munul blessé. Parce que man munu ma comprendre. Munu ma comprendre yow nga ñëw ba ci médecin CNG. Kiñ naan jéey laa dégg mu xool la. Ñu xool la ba pare, kooku ni la non non, dara dal la, yebal la ci keneen. Keneen kooku ñu ko yebal, kooku moo visé. Ni sawaay instant yi nii ñëw na, baax na. Instant yi accuré na. Waaw, mu ni léegi nag kooku noonu ñëw. Léegi jëlañ jëlee loolu noonu, waajooyu accordé ko tay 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 la accordé affaire bi.
Mais dañoo déggoon ni ne CNG moo wax ni une semaine kenn mënu see dugal li nga xamante ne mooy médical.
Voilà.
Léegi ñu gis ki nga xamante ne mooy Boy Seye moom dugal na, lu tax ñu accepté loolu?
Waaw, man nag xam nga côté boobu noonu dama ci mal placé pour wax, mais man damaa jàpp ni àdduna lépp loo gis rek kumba am ndey kumba amul ndey la. Man loolu laa xalaat. Yaa ngi dégg? Parce que côté boobu noonu man munu ma ci woye loo xamante ni lu bëre la. Mais dañ ni texte yi ñoo wax ni à une semaine du combat kii waru fi am médical, warul dugg. Te bii du à une semaine du combat, bii à 5 jours du combat la, tey la mardi.
Dëgg la, ku ko dugal ñu rejeté.
Ku rejeté, ku ko dugal dañ laa war a rejeté. Te am na fi ay cas yu bëre yoo xamante ni am na ay cas yu bëri yoo xamante ni def nañ ko noonu noonu, ñëw dugal ko, ñu rejeté leen, mbër bi ñëw bëre par force.
Mais taxawaayu promoteur bi lan la ci nekk bu ngeen déggantee yéen ñaar wala bu ngeen gisantee?
Non, promoteur bi dañ koy masawu d'une part. Parce que moom tamit perte na ci. Mais ñun amaana ñun tamit liñ ci perte dafa bëre.
Dëgg la.
Ba mënuñu ko wax fenn, mënuñu taxaw di ko jooytu fenn. Dañ koy bëgg def bàmmeelu biir. Promoteur bi dañ koy masawu parce que nga nekk xale. Depuis Talfa soq bu ndaw la gëj a tëgg.
Dëgg la.
Mu toog jëloon stand by. Yaa ngi dégg gars yi ni ko noonoo làmb ji ci nga bokk, ci nga bokk, ci nga bokk. Mu defaat exploit, ñëwaat décroché waat beneen combat boo xamante ni moom la àdduna doon waajal. Mu ñëw lii amaat ko ci. Te du ñun kese moo am médical ci journée boobu, am na beneen combat. Combat Ramdan Junior.
Lac Rose.
Ak Lac Rose 2 bi tamit dafa yàqu, muy deux combats bu yàqu ci benn journée. Sa grand combat ak sa cinquième combat. Te ñooñ noonu yëpp xamoo kii léegi mu des ñaata, huit combats.
Métti na.
Metti na trop. Dañ koy masaw.
Mais gis nañ Mais gis nañ sa mbër à chaque fois bu bëree ba pare, même adversaire bi mu doon bëreel day amaat combat ci kawam. Moom combat am day yéex. Mais ñu ñëw ba tey ñu ne làmbam yàqu na. Loolu du am benn allure bu muy wàññi ci yéen ñi nga xamante ne da ngeen a ànd ak mbër mi?
Non, ñun moom instant yi boo bëggee dégg-dëgg, ñun instant yi comme commencement ba li ñu waxoon rek la ñuy wax. Ñun préparé wuñu benn ñaari combat, kii carrière lay sàmm. Parce que ba am loo xamante ne daf ñu ko digal. Dig leen ñun. Ñun ñuy toog fii nii yëpp. Moom instant yi ci tànk yooyu noonu lay dox. Bu paree nii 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 nii, affaire bi metti na nag ci xol. Mais jullit la. Baay Faal la. Da koy dékku mu jàll. Ñu nekk ci leneen. Bu jugee fii nii dañ koy bàyyi mu toog 2 jours, 3 jours ba loolu yëpp wàcc ci kawam. Mu takkaat dàllam dugg dem entraîner ji. Amul dara lu ñuy xaar. Di ñaan promoteur bi tamit bu ñu mënee seetal beneen adversaire, mu xoolal ñu beneen adversaire, ñu ñëw teel a finaliser pour mun a amaat combat bëre. Parce que tamit toog bi di xaar ñun arrangé wuñu. Kii mbër mu ndaw la.
Contrat bi dafay nekk continuité wala dimanche day dem stade?
Non, ñun Dimanche incha Allah ñun xamaguñu instant ñi ngi déglu suñu manager.
li nga xamante ne mooy.
Lu mu ñu wax dinañ ko def. Mais dañuy ñaan promoteur bi comme que mi ngi doon taxaw di ñu jéem a wutal adversaire rek yooyu noonu, mu teel ñu wutal adversaire ci délai bu gàtt. Yaa ngi dégg, ñu mën a kii parce que lii neexul ci xol tamit. Dëggantaan dañ koy wax waxaat ko, neexul. Booy sëy man maay wax ak yow, man nabi, yow tapet nga. Yow li nga wax ci àdduna, yow réseaux sociaux yeeg fépp kuñ la nga ni kii tapet la, du dara du dara. Yow nga dem ba 5 jours du combat nga ni yow yaay daw naan ay problème mu jeune la am. Yow tapet nga, doo dara, yow ragal nga.
Guerrier la de.
Kan mooy guerrier? Booy sëy ba guerrier du daw. Kii bu la waxee combat am yi mujj yëpp laa daf ci am ay blessures yu métti dem bëre waale ko. Kii combat moo Mais kii combat moog réparé moo gën a metti.
Blessure bu mu am mën na see bëre moom.
Combat moog réparé Bi dafa xotteeku, genou bi fii nii yëpp am góom. Xam nga lan laa wuti? Mooy gis nga pompe yi ñuy pompé miir yi. Yi ñuy pompe miir di ci bind, di ci dessin yee yu noir yi. Yooyu la ñu wut, moom laa koy pompé. Saa yi ma ko sottee saafara ci digg géew boobu laa koy dóoraat pompe pour arbitre bañ a gis góom bi. Ak ci tànk bi loolu la bëre waale. Waxuma la nag yeneen combat yi, épaule yi mu amee ak yooyu noonu yëpp di ko bëre waale. Parce que xamul tax ki nga tëgg sunu nawle la.
Dëgg la.
Ñi ñu doon tëgg tamit sunu ay nawle lañ. Bëggu ñu dem ba ci biir ñu naan non fii lay yàqoo. Mais Boy Seye, maa ngi jégalu. Góor Yàlla da nga war a am woy bu rafet. Xam nga ban woy mooy maanaam boo duggee kii, mais CNG bañ fa demee xam la la ñu wax, yàgg na ko def. Man nag du ma dootuma bëreeg mbër boo xamante ni yàgg na yàq ay combat.
Ah, loolu la CNG wax.
Loolu la ñu wax foofu noonu, yàgg na ko def.
Am na solo.
Waaw.
Sarr, maa ngi koy kontaane bu baax. Ana, maa ngi lay ziar.
Woy Khalil, maa lay bëggee di la ziar, la jox sa wàcc waaye di wax onze billah bismillah in wane Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Maa leen di bëggee, di bëggee xës. Waaw, di leen ñaanal jàmm, ko ñaanal ñëpp.
Ana, ñu mbër moo xamante ni dafay waajal làmb, dem ba une semaine des ci li nga xamante ne mooy làmb ji, nga ñëw ñu la adversaire bi nga war a bëreel dugal na médical, loolu la lay def ci yow?
Waaw, métti na, mais ñun ay jaam lañ. Waaw, métti na trop quoi, mais ñun ay jaam lañ te dañuy nangu ndogal li. Waaw, borom bi moom lu mu dogal amaana lu gën la. Waaw, Yàlla lu def nii nga naan nee la waroon def, déedéet, loolu ku koy def nangu woo. Waaw, ndogal dañuy nangu ndogal li rek. Waaw, nekk suñu continuer suñu entraînement rek, xam ne ñun carrière la ñuy sàmm quoi. Nekkul pour benn combat.
Mais coow li bëri woon na sa diggante ak sa adversaire. À chaque fois bu ngeen amee face to face, mu ne la li neexal làmb ji, loolu yëpp maa koy def. Tey ñu ñëw gis làmb ja yàqu.
Waaw, dama doon wax loo xam ne dafa naqaree dégg ko waa mooy boo see ñeme moom saa ma ko waxee dañ naan bëri na ak ñii, def na nii, def na lii. Xam nga man ñeme moom te man loolu la ma ko xam te moom xam na li ma koy wax bu baax. Waaw, man làmb ji moo waxee dëgg rek te Yàlla tax, avant maanaam ba ma signature rek, dernier signature bi signature ba si lendemain bi laa commencé dégg rumeur Boy Seye est-ce que dina bëri si, parce que moom day moo ngi bàyyi xel mbër Amet ak Anaconda. Ñuy toog ak moom, ñoo xam ne ñoo dëkk ak moom, wóor na Serigne Touba Mbacké, dama doon wax ça est-ce que dina bëri si. Waaw, kon bu ñu demee ba heure bii nii lii demee nii, mënuñu def loolu nangu quoi. Mais xam nga ñun mbëri war nañ jàppale promoteurs yi tamit quoi. Parce que tey xamoon ndax dafa dem leb banque xaalis, xamoon ndax man la sa waay mbokkam ñoo ko jox xaalis pour mu jéem si am dara. Nga toog ba heure bu la neex ci semaine yi nga ñëw ne da ngaa gaañ wala dara. Mais mbër man na ngay nekk ci semaine u làmb di la defaat lu lay gaañ, parce que semaine làmb mënatoo si am dara loo amul woon.
Mais kon da nga dégg ay écho avant li nga xamante ne moom la la annoncé ni ñu ne la Boy Seye gëmuñu mu ñëw bëri.
Wallahi azim, booy yi nii, yenn booy groupe WhatsApp yi, man yi ma si déglu yëpp avant ñoom tey lañ jot si rumeur. Xam nga ñoom avant démb ak yooyu ñu ngi doon wax naan Boy Seye est-ce que dina bëri si, am ñuy dugg si naan yaakaar moom mu bëri si. Waaw, kon ñooñu fan lañ déggee rumeur yooyu tamit?
Mais loolu deful woon ko perturbation yi?
Non, man boobu ba may dégg loolu maa ngi entraîné, maa ngi sama bopp, parce que xam nga yabu ma ñii quoi. Ñu nekk ñoom ñoo ngi si woon, bàyyiwuñ, man tam du ma bàyyi kon. Waaw, ba tey laa si amaat lu leer nii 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 nii, lu leer naa ñu.
Bu nga demee CNG, lan nga fa jëlee yow?
Ba fa demee dañ ma xamal ne ma Boy Seye dafa gaañu, loolu lañ ma xamal ne ma kiiwul, dafa blessé quoi. Loolu lañ ma wax ne ma andi na fi médical. Te man dama déggoon ñu ne CNG boo desee lu tax gëmu ma ko woon quoi. Dama ne woon bu desee semaine u làmb bu andee médical duñ ko jël, man dama ko déggoon quoi. Ba tey ñu toogaat, Boy Seye tey la andi médical, ñu jël ko. Affaire bi xaw maa jaaxal nag quoi, mais loolu dama si bàyyi suñu kilifa rek waa CNG, après ñoom nañ leeral loolu xanaa waaw.
Kon yow instant yi Anaconda pare woon nga dimanche nga ñëw stade yëngal ko ba mu yëngu, jëflante ki nga xamante ne mooy Boy Seye 2.
Wallaahi pare woon naa bu baax sax. Waaw, daj nañ entraînement yu métti, war na Serigne Touba Mbacke, lépp lu ñu amoon nañ ko xëpp si làmb, toog nekk ay xale yu ndaw. Xam nga ñun suñu live yëpp ñu jël ko def ko si làmb, yaakaar si làmb. Boo xoolee bu ñu bëree balaa ñëw bëraat day yàgg, parce que gars yi du ñu jël. Pare ñu am combat naqari wutal adversaire am combat nii, xam nga suñu waajur itam yaakaar ñu bàyyi. War na Serigne Touba Mbacke, ay xale yu ndaw la, mais suñu waajur ñoo yaakaar. Mooy ñu wax la ko ñàkk ñoo la wax yëpp. Day am yaakaar si yow. Ñi ngay toogal yaakaar la di ñoo xamante ne boo leen tanewul sax tanewuñ la, di jël seen xaalis di ko def si yow. Xam nga ba lamb ji de semaine bàyyi ñu ne la amatul, dafa métti quoi. War na Serigne
Moom dañ ko doon xaar, dañ doon xaar sa diggante ak Boy Seye 2, parce que moom buñ ko taalalee micro dégg nañ mu ne da ngeen di bëre ba wuure ba façon bu jël bu nekk war naa mën a am ci làmb jooju noonu yéen ñaar seen diggante.
Waaw, mais saa nga waxoon na ma naan Boy Seye li muy wax yëpp nekkul si moom. Man boo seetaan suñu signature rek interview dama naan leen li muy wax nekkul si moom. Parce que man xam naa Boy Seye, xëy na waa làmb ji la umpale, ñoo ko umpale bokk, mais man xam naa ko. Parce que làmb ji tey ku ñëw di teg dof, di teg loo xamante ne maam du yor ak teggin, si la ñuy gën a naan da ngaa ñeme, da ngaa am fit.
Ki nga xamante ne dafa xam yar ak teggi nuñ koy dundee téye boppam.
Gémeur la de, da koy géem de ci biir géew.
Waaw, mais moom géemul dara. Boy Seye du gémeur, dawul dara. Gémeur bi Talfa la. Talfa mooy gémeur bi.
Métti signature.
Waaw, mais man xamoon naa ba muy wax yëpp di tëri lu wax naa ko, nee naa ko lii la am si làmb ji. Ñii nga yeb, nee naa ko presse bi nga yeb ak waa làmb ji, mais man yeboo ma. Yàgg naa ko wax de, Boy Seye war na Serigne Touba Mbacke. Ah waaw, dañuy nangu ndogal li quoi, parce que xam nga moom moo xam li ko dal. Mais moom li mu def nii ak man mënu ma taxaw fi naan dafa daw ak dafa def nii. Damay nangu ndogal li quoi, nangul ko ko. Waaw, mais daal ñun war nañ xoolaat suñu bopp quoi, parce que làmb ji dafa métti te koo si dékk micro mu ne roi des arènes laa bëgg a doon, samay waajur laa bëgg a teral. Waaw, promoteur tam bu ñuy gis yi nii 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 dañuy daw quoi, parce que dafa métti. Man yërëm naa sama bopp torop, mais yërëm naa promoteur bi tamit, parce que du combat bi kese moo si yàqu. Mais di xamal amateur rek lépp, am na combat yoo xam ne moo dàq sax sama combat ak Boy Seye. Journée bi day continuer. Waaw, di ci woo amateur bi ñu ñëw dooleel ko, parce que lamb ji day neex incha Allah. Man maa ngi fa ak ñëpp. Nice, waaw.
Mais da ngay dem arène ba pour remplir sa contrat wala naka lay dem?
Non, loolu moom sama ménageur laa si, waaw, déglu rek sama ménageur. Waaw, moom laa si déglu parce que dafa ne ma déglu ko. Waaw, moom laa si déglu ko. Waaw, lu mu wax rek man si loolu laay dox incha Allah.
Ngay préparer lamb, sa boy yëpp toog, gars yi defar t-shirt yeeg di préparer open press beeg yooyu noonu. Yooyu nan la lay def au fond du cœur?
Waaw, loolu billaay jom rek la ñuy yokk ak yëg-yëg. Parce que Serigne Touba Mbacke, parce que ñii moom wax dëgg Yàlla man aw ma seen fay. Parce que maam Serap Fall. Ku si nekk li nga yoroon ba da nga ko xëpp si combat bi lépp. Barke alxuraan, damay ñëw sax fekk benn booy yor xaalis, ma ñëw nangu ko si yow peeb la def ko si làmb ji te duñ ma wax dara. Wóor na Serigne Touba, démb moo si mujj ma ak Serifo. Wóor na Serigne Touba Mbacke, ku si nekk li nga yor ba da nga koy jaayante ma ko jox. Surtout ma làmb ji, parce que ñoom xam nañ li nekk si man te xam nañ ne bërëb bi ba su amee ñun dañuy am, parce que loolu laa yàgg a dund ak ñoom. Waaw, parce que ñun ay Baay Faal lañ, ñun bu ñu amee ñëpp am. Ñun loolu lañ xam. Fii da ngay gis ku yor la 100 francs sax jënd ko café mu yaatu. Waaw, ki yor 1000 francs dem jënd ay mburu séddale ko fii. Ñun loolu lañ xam quoi, partage lañ xam. Moo tax ñoom léegi dañ naan kii mooy suñu kii lañ am ci moom yaakaar nañ ko sot ñun ñëpp, léegi bu amee dimbale ñun ñëpp. Waaw.
Anaconda, dimanche lan nan nga naroon ñëwee stade dimanche?
Waaw, ñëw bu am solo bu doy waar lañ doon waajal, barki Serigne Touba Mbacke. Dañoo naroon bett ñi ñu xamul ñëpp si làmb, lañ leen naroon bett te si làmb yi lañ naroon jaar xamuñu ba faaw.
Lan nga naroon war a yow?
Dama naroon ñëw wane liñ ma xamee rek, parce que Boy Seye dafa doon taxaw ne moom kenn du ko diriger, te man dama pare woon pour diriger ko. Waaw, ak mobilisation boo xamante ne war na Serigne Touba Mbacke bu baax.
Dox ci kawam.
Bu baax a baax, moom loolu la xam.
Mais maa
Parce que Boy Seye ba ma déggee interview moom Fatma Dia, mu naan Anaconda nan la mu ne ñu tëggal ñu combat maak moom mu ëpp ko fuuf, ñu dem ba combat bi di waaye jot mu tolloog man, loolu du entraînement.
Nee loolu mënul nekk.
Waaw, ma xam ne moom may bàyyi xel parce que man xooluma état am, xooluma dara, man sama bopp laa gëmoon di liggéey, man xale bu ndaw laa.
Est-ce que amaloo jël sa affaire yooyu?
Laajal ñii may toogal, man saa ma gisee ma jeex entraîné wu ma. Man am na ñoo xamante ne Yàlla leen bind, suñu borom leen bind, suñ toogee buñ entraîné ba mu yàgg ñu toog dañuy am yaram, dañuy volume. Man su ma entraîné laa am yaram, su ma entraîné ba may jeex tàkk. Waaw, man nit boobu laa, yax boobu laa. Boo see ba may def première séance ba ñuy dem laajal ñii ñëpp. Dama jeex feebaroon jamono jooju jeex tàkk. Ba may dem sax ñoo ngi ma naan doo sol yére bu nga nëbb sa yaram da nga jeex. May leen bàyyi ma faussé Boy Seye. Dem nii mu jàpp ne état bi nii laa andi làmb ja. Waaw.
Mais ñi ko joxoon favori ci làmb?
Dañ ma xamul moo tax xam Boy Seye. Xale man ñu bëri dañ ma umpale si làmb ji, ñu bëri waaw.
Ak nu mu mujjee bëreeg Cheikh Super Diamono?
Waaw, moom lu mu bëree Cheikh Super Diamono moom ku xool sama combat lu mu mujjee bëre ak moom, lu mu mujjee bëre nga ne ñu mu doon bëre ak man bokkuñu.
Yéen ñaar ku mooy?
Ku?
Ku mooy yéen ñaar?
Moom mooy bu baax.
Yéen ñaar ku si nekk si xeex moo jógee xeex bu métti.
Waaw, moom dafa mooy, moom moo mooy moom xeex bu mu doon xeex jeexalul làmb, man xeex ma yor day jeexal làmb te ma yor bëre buy jeexal làmb. Ay champion lañ demee, man dama yor luy jeexal làmb.
Ak bu ngeen ne woon runkum daje dimanche yéen ñaar?
Ah, ngeen gis lu garaaw rek, ma duma ko daan ko si kàttanu Yàlla bilaa lu laa doon waaj Boy Seye bu baax sax.
Ak nu mu amee gabar yi noonu?
Waaw, man ku ndaama sax moom ma gën a sonal ko njool si làmb. Waaw, ñi ma xam man dëgg xam nañ li may wax.
Maa gis si biir signature bi nga naan ko jaaxaloo ma sax.
Non, jaaxaluma, barki alxuraan Boy Seye jaaxaluma.
Jàkkaarloog Seydou nga ne ko jaaxal.
Waaw, Boy Seye bu ma jaaxalee mun naa tekki sama ngem. Boy Seye ñi nekk si kaw ñoo ko gën a métti fop, bokkul sax. Boy Seye am na ñu ko daan nekk si làmb ji, xanaa man Boy Seye bu ma jaaxalee ñooñu kon suñ ma jàppee rey ma. Làmb ji man sama suñ génération ak ñii ñu jàpp ne ñoo sama adversaire, kenn jaaxaluma si.
Léegi promoteur bu ne la da ngay xaar mu wér après ngeen continuer yéen ñaar seen làmb.
Waaw, promoteur bu ñu waxee loolu dañ ko koy nangul parce que moom góor la, jàmbaar la. Te mbër yi li ñu def seen xel mooy ñu si bëri ay mbër bu dëkkee ak promoteur nga, promoteur tëggal làmb la la mun a defal, mais mënul luy tax nga daan yow mbër bi yaa koy liggéey. Muy jom ak ful ak fayda dem liggéey. Fii promoteur bi bu juróon doom sax tëggal ko làmb ak keneen, kooku mbër doom bi bu entraîné lu daan kenn.
Mais ñu si bëri seen xel loolu ay mbër bi moom dégg naa rumeur boobu mu koy wax sax, moom wax na ko. Ne mbër bi Parcelle la dëkk, ñu tuddee drapeau Parcelle la dëkk, promoteur bi Parcelle. Mais Papa Sow.
Daa ñaaw njort ci.
Papa Sow tëggaluñ ko combat fii. Lépp ñu fii la xewee. Ki ko tëggal làmb ji du Mansour Ba. Moog Siteu ñoo doon bëree. Papa Sow est-ce que moo daan? Waaw. Mais la mooy loolu kon Siteu dafa gëm boppam rek. Bombardier, Balla Gaye bëri na fi, ñoom Aziz Ndiaye tëgg ko. Bombardier am ndam ci kawam. Ni da ngay gëm sa bopp. Man laayal fii Parcelle bu ñu ma doon tëggal làmb fii dama doon aju, dama naan man dama génn bëre ji moo ma dàqal may bëre sama biir secteur. Barke alxuraan gi nga nit bu amul gëm-gëm, amoo fula si li ngay def, di ragal defet, mun ngaa bàyyi ko waa, parce que métier bi victoire moo fi nekk, match nul ak defet. Métier la kuñ dégg micro du la damaa ragal defet wala lii laay bañ wala sama yaay laa bëgg a teral la lay wax. Parce que ku nekk sa yaay nga bëgg a teral na métier boobu nga nekk mu jaral la sa yaay nga. Man de barke alxuraanu karim bëri naa fi combat yoo xamante ne ñi may àndal ak ba si père bi daal ñëpp ne ma combat bu ko bëre parce que da ngaa blessé. Ma ñaan père ba père nangul ma ko, ma ne ko père ngir yàlla bàyyi ma bëre, kii mënu ma daan, dama koy daan.
Yaa ngaa bëre.
Barke alxuraan dem bëre ji ko. Dama def soog ba mu desee sama combat ma réparé. Ba mu desee 2 semaines xam nga semaine laa def soog fii si autoroute bi. Barke alxuraan sama tànk bi yëpp xotteeku suuf nii. Gars yi ne ma laa ma ñëw mënatul am. Ñi may toogal ak ñu yor sama cum gars yi ñëpp ne ma laa ma doo mënatul am. May leen bàyyi leen ma bëre ji parce que ñi ma tëggal làmb sama naw la lañ. Parce que làmb di des bëriwutul, bàyyi ma bëre ji rek. Gëm loolu leen damay dem daane. Ak yeneen ak yeneen. Ba ni may wax ak yow man am naa blessure boo xamante ne su ma neexoon dem ni ut médical. Wóor na Seydina Mohamed. Barke alxuraan. Mais xam nga Modou Baye Fall suñ naw la la ko waa. Te man li ma wax ci média bi nii rus naa taxawaat naan ay médical ak yooyu. Barke Seydina Ousmane. Waaw, mais boo see ku ma bett la nag man. Waaw.
Looy wax Dalaa bett ko xam.
Wóor na Sëñ Tuba. Waaw, dama bett li mu talaxu yëpp wax ko fépp. Barke Sëñ Tuba.
Mais kii ne daa blessé kay kooku tamit.
Waaw, yow firi delloo la yow tey boo demoon hôpital bi dara jotu la, macha Allah. Nee na sama biir mi dañ lay bindal ay garab. Xool la ne la naa da ngaa feebar. Hôpital boo fa demee di xoolal sax duñ la faj parce que dafa fa nga wax sa jàngoro. Tafal dafa yomb.
Am na Amateur yi.
Bari yàlla dafa yomb. Amateur di leen jégalu waat rek, di leen wax ne bëggoon nañ xam nga bëri leen làmb ju neex. Parce que Sëñ Tuubaa, parce que ñu ngi ko doon waaj ñoom ñëpp préparé làmb ji. Mais xam nga nii la ko yàlla dogalee quoi, dañ koy nangu noonu tamit quoi. War na Sëñ Tuubaa si ñun ay jaam lañ. Waaw, dañuy nangu ndogal li nice. Waaw, di masawu tamit sama booy nga dañoo daj ci combat bi lu ne, sonn si bàyyi jaay si seen alal lekk lu ne def ko si man. Waaw, di leen wax ne nice, nañ xaar rek yoon bi bàyyi métti na, bëri na xaa xam mooy war na Sëñ Tuubaa Mbàkke, nañ xam ne bàyyi ñun bàyyi xale lañ, duñu bàyyi. Waaw, ñun dañuy dëgër bopp nice.
Mais
maanaam li ñu dëgg ma dañ ciy dem quoi, ñun loolu lañ gëm.
Mais lan la la Modou Lo wax ci combat bi?
Modou Lo dafa ma dama entraîné respecté mbër bi moom loolu mooy conseil parcelle. Entraîné takk sa fit, gëm sa bopp, respecté sa entraînement, moom wane na yoon bi daal.
Dëgg la.
Waaw.
Mais nan nga gisee taxawaayam ci làmb instant yi nii moom daa pause?
Ah, mais xam nga tamit foog tamit benn instant Modou Lo li mu def dëgg la, ñu ngi naan roi des arènes yor ko. Pause amul fenn, mais est-ce que roi des arènes mos na bëree même pas 2 mois si ñaari maanaam combat yi quoi? Waaw, ñaari combat yi mu bëri nii presque motul sax 2 mois presque.
Ñaari combat jànk yu
Waaw, ba pare ñu xool nañ xool adversaire yu mu bëreel. Mais du xel sax tey yow ngay jëlee combat teg la dem rek, parce que ñi lay jàppale tamit seen poste du ko fekkee, mbaa ñuy sonn si yow tamit dinañ coono ba sonn, di nga sonal waa koñ bi, xam nga di nga sonal ñi lay jàppale, sonal nit ñi. Mais il est temps que mu taxaw taxawaat xaar tuuti quoi. Après sa famille tamit duñ mën a sa jàpp soxna du lay gis, seen waa kër dañ lay namm te foog nga toog benn temps sax xam nga nekk koog famille bi quoi. Man moo tax d'accord naa si pause bu mu wax. Waaw, bu baax.
Ñuy laam-laamee combat am ak Reug Reug, ndax loolu làmb la, Anaconda?
Waaw, moog Reug Reug maa ngi gars yi ko laam-laame daan na Bombardier, Bombardier daan na Modou Lo. Mais Modou Lo, Bombardier bi ko daan ak bi Reug Reug daan, dañuy xool tamit loolu dañ lu am solo la si làmb. Waaw, làmb mun nga ma daan tey jii nii, mais est-ce que moom may daan yow am ko Anaconda bi la daan, exemple Khalil, exemple quoi, si yow laa koy jël. Ah, moom la Modou mi daan. Yow nañ koy bàyyi xel. Waaw.
Mais bu fekkee dafa parcours bu Reug Reug def, war na koo mën a may mu bëri Modou Lo, loolu tamit du si.
Non, Reug Reug moom yegg seegul ci Modou Lo, wax dëgg yàlla champion la, ndaanaan la, mais dese na la ko mun na bëri ay Gris Bordeaux, yaa may dégg. Même bu ñooñu amee combat mun na leen xaar, parce que lamb am na fu ñu toll ngay xaar ñii combat bi jeex nga mun see am adversaire. Waaw, nekkul kii moo roi des arènes, man amoo combat dañoo war a bëri, déedéet. Lamb dafa am logique. Instant bi Reug Reug champion la, Reug Reug amul ku munul daan si àdduna. Waaw, ndaanaan pire la, dañ ko koy nangul quoi, parce que nit doo ko soxoree quoi, champion la, ndaanaan la. Mun na daan ku ne si làmb. Mais jotagul moom Modou Lo man pour man nii nii nii. Waaw, jotagul. Parce que am na adversaire yu ko jum war a bëreel, moog Lac de Guiers nañ bëre. Moog Lac de Guiers moo gën a logique moog sawaay.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax.
Waaw, fii la rawee, di la béggee, di la jaajëfal. Waaw, béggee waat gars yi sonn si man ñëpp. Waaw, di leen wax tamit Amaana bëggee wuñ ko woon nii, mais borom bee ko dogalee noonu, dañ koy nangu. Waaw, jàmm moom da ngay nangu ndogal moom, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, ku gëm moom, gëm bu dëggu, lu Yàlla dogal da lay neex. War na Sëñ Tuubaa, te ñun fa lañ nekk, ay Baay Faal lañ, lu borom bi dogal neex nañu. Waaw, nice.
Am na solo, jaajëf.